Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, ngeen gi siyaar nu ngeen def ak coono bàyyi yaram jàmm. Seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, borom ñett ak ñett, ñeent ak ñaar, ñetti jëmm, ñetti siifur, ñeenti jëmm, ñaari dàll, borom mbég mi. Waaw, heure bu ñu ko jotee rek Fall ngeen jot ci barke Cheikh Amadou Sa Fall. Waaw, li may faral di wax naan nag, jëf moom bët a koy gis, waaye wax nopp koy déglu. Bu fekkee nopp ya taxul, ginnaaw bu ko nopp digloo, daf koy jox xel, xel dégg ko, bu ko xel déggee jox ko xol, xol yëg ko. Kon nag moom bokkuñu. Waaw, wax bu jibee rek nopp day diglu moom, bu digloo xel mooy dégg, xel bu déggee jox xol. Waaw, loolu la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dégg ngeen, njaa ngeen jëf. Ñoo leen di siyaare bu baax a baax nag, di leen màggal bu wér ndeysaan. Waaw, ma wuyu Baye Fall bii di woote ak sa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ku baax ki, maa ngi siyaare ba jàmm rek nga am. Naka coon yi, lépp tawféex? Waaw, moom kay day mel ni tawféex na. Ah, loolu la. Xam nga ndeysaan, gis ngeen àdduna, lii dafay misaal baatin, ndax am naa yaakaar ne nii ngeen may gisee, yéen a ngi gis may wax, waaye ki may waxal moom déggu leen ko te gisu leen ko, waaye man moom maa ngi koy dégg moom. Waaw, loolu tamit am naa yaakaar ne am na ci loo xam ne day làqu, waaye am na ci loo xam ne nag moom fàng la def, mooy shaa'ir. Waaw, yàlla ni sëriñ bi gën a doole defarug shaa'ir ak bu baatin. Barke Cheikh Amadou Moussa Fall, tawféex rek.